EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak Electronic Corps ak marque climatiseur am bu bees bii di Enduro ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Mais Maodo na miss you ah.
Man ne namee suma la.
I miss you ah.
Ah, man ne xaw ma man ne nam ma la.
I miss you, waxuma miisu mburu de, miisu nam la.
Non, Oustaz waxoon na, xamoon na I miss you.
Bay Mbacke mënoo wax wolof.
You know I miss you.
Xam na loolu.
Xam naa kay.
Yeah, I miss you too nga koy tontu
I miss you doo ma tontu.
Wax man na woon Mbacke laa sa wural tontu.
oustaz.
Mais anglais laa la làkk, anglais. I miss you.
I don't miss you.
Yaa ko.
Non, doo da ngay dem nag, dama la yóbbaale. Yow duma la fi bàyyi.
Ah, yow man damaa dégg anglais de.
Non, yow da ngaa dégg anglais. Pour man bi ma nee ay miss you, da nga naan ay camp yu. Xam nga Louga miisu mburu ak mburu camp yooyu fi am.
Waaye ñun miss anglais lañ wax, yow nga ay kap.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog, jërëjëfati Bédi Bidé bu bees 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. La première émission de Sud FM s'appelle Ndekki li, émission Nandite yi. Vous avez donc fait le bon choix, le choix de la différence. Merci à vous qui êtes à Dakar et à l'intérieur du Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Jaa ngeen jëfati, amati mbégte, mbégte gënoo am saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers Ndekki li, émission Nandite yi. Vous le savez, c'est toujours pour moi un plaisir de vous servir. Gannaaw bi ma jógee léegi léegi ak waa Sen'Eau, on enchaîne ak beneen émission ci beneen studio, parce qu'on en a plusieurs, n'est-ce pas? Di leen sant ak di leen gërëm bu baax a baax waa Sen'Eau, ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, Alaaji Ndiaye Diop, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam naa mbooleem auditeur u Sud FM yi kontaan nañ bi ñu ko déggaatee léegi léegi, mu àddu ci Sud FM, ànd ak Sen'Eau ñëw partenariat ak Ndekki li ainsi que tous les partenaires yi nga xam ne saa su ne Ndekki li la ñu jox confiance pour di fi jàllale seeni communication, daan ko gën a yokk, n'est-ce pas? Xam naa ne oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, ba nu déggee Ndiaye Diop may waxtaan ak moom sànq, xam naa fàttali naa leen lu bëree bëri bëri ci baatu Ndiaye Diop mi nga xam ne macha Allah, n'est-ce pas oustaz? Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu saa Bawol, di nuyu mbokk yi nga xamee ne ñoo ngi ñuy déglu ci waxtu wi ñu toll. Di sant bu baax Ndiaye Diop Ndiaye, émission bi nga xam ne jot na ko fi def, xëcc ngeen ma ba tàyyi pour ma ñëw bokk ci, waaye ma ne leen ñun yónni mën nañ ko.
Déet, man kañ maa la xëcc ba taay nga ne déet.
Waaw, ma ne déet, comme xam naa ne Ndiaye mën na li ñu koy def loo te looloo gën a plausible.
Macha Allah,
Te rafetlu naa ko trop itam, ndax moom ci kër gi la bokk. Wax dëgg yàlla, te it ñaare lu bari boo xewee ci wet googu ñun lay woo. Parce que nag dañu yàgg lool moom. Waaw, moom depuis université xam avant ñu nekk ay journaliste ñaar xamante woon nañ. Te loolu am na solo lool. Loolu nag itam wax dëgg yàlla lu mat a bàyyi xel la. Waaw, wala bu yàgg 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 la.
am na solo, am na solo bu baax.
Waaw, Ndiaye nag ku baax la.
Wallaay, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moo ko waa Sen'Eau ci communication bi, parce que sénégalais yi gis nañ seen bopp bu baax a baax. Occasion la pour remercier une fois de plus Aïcha Kayre mi jiite commercial bi di job job bu nice, good job Aïcha, merci beaucoup. Ñu ngi gis agence yu bëri ak société yu bëri di xëccoo bëgg a jàll ci émission bi. Waxtu bi lañu taamu dafay xat nag, mais sant yàlla rek bi nga xamee ne ñoom ñëpp seen communication fii lañ ci gis seen bopp. Ah, di leen gërëm bu baax a baax, n'est-ce pas Serigne Mbacké Sylla SMS Names.
Wallaay. Jërëjëf ni waaye rawees yow, rawees you.
Jërëjëfati waay, kaana baa ngoog.
Mais Maodo na miss you ah.
Man ne namee suma la.
I miss you ah.
Ah, man ne xaw ma man ne nam ma la.
I miss you, waxuma miisu mburu de, miisu nam la.
Non, Oustaz waxoon na xamoon na I miss you.
Bay Mbacke mënoo wax wolof.
You know
Xam na loolu.
Xam naa kay.
I miss you. Yeah, I miss you too nga koy tontu,
I miss you doo ma tontu.
Yoo xam man na woon Mbacke laa sa wural tontu.
oustaz.
Mais anglais laa la làkk, anglais. I miss you.
I don't miss you.
Yaa ko.
Non, doo da ngay dem nag, dama la yóbbaale. Yow duma la fi bàyyi.
Ah, yow man damaa dégg anglais de.
Non, yow da ngaa dégg anglais. Pour man bi ma nee ay miss you, da nga naan ay camp yu. Xam nga Louga miisu mburu ak mburu camp yooyu fi am.
Waaye ñun miss anglais lañ wax, yow nga ay mburu ay kàmp. Yéen ñi xam, yéen Bawol bi xam mburu man, mburum ban nag.
Ay camp. Mburu ban.
Ah di mburu ban mooy?
Xam nga mburu ban? Bawol gépp moom lañ bëgg.
Ah di
Mooy
Ah, mburu ban.
boobu mburu war na dëgër de.
fuuru ban yu gàtt yooyu.
Waaw.
Moom ak ñu ko xam. Cosaanu Bawol Bawol yi la.
Waaw, mburu, mais mburu ban dafa neex.
Waaw, neex na kay, waaw, man kay fatu man neex.
Déet ban.
De dañ ko waxee noonu parce que pour ban lañ ko
Ah.
Fuuru ban lañ ko defee quoi, ndax jal bi nii day mel
lakkee. Xam nga dañ ko lakkee nii, ban lañ ko tabaxee quoi, lakk ko nii.
dañ ko tabaxee nii suufu ban quoi, dugal ci kii bi.
Waaw.
Ok.
Am na yéen nag, yéen waa Louga nag am ngeen mburu kii, mburu tàppalappa
Mais nag mburu mu dëgër la de. Tapala tapala ba ñun xamuñu ko.
ak fagadaga.
Loolu xamuñu ko. Loolu kay xamuñu ko.
Nicolas, maa ngi lay nuyu. Kii daf may yaa ngi, mais yaa ngi yàq sama nuyoo bi.
Non, mu ngi yaa ngi jaxase li yooyu. Allez Mbacke, allez-y.
Yàq sama nuyoo bi. Anglais laa bëggoon a nuyoo tey.
Ah, Nicolas kay da ngaa far, waaye xam nga fi yàq kay xam nga ko.
Nicolas, maa ngi lay nuyu, jërëjëf, di la ndokkeelaat encore une fois, rawatina émission bi nga jeexal léegi ak Ndiaye ak yi ko jiitu yëpp.
Jërëjëf.
Ah, vraiment am na solo lool, ay innovation yu am solo la.
Macha Allah.
Bi may xëy di déglu, maa ngi wax ne heure bi ndekete ci heure yu baax yi la bokk, mais ndekete du heure bi moo am problème, waaye kii ne ci heure bi ak li muy def ci heure bi, foofu la problème bi nekk. Mais yaa ngi yokkaat heure yi dayoo daal, macha Allah.
Merci, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, da nga baax rek. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëmati.
Jërëjëf.
Namoon naa ma leen lool nag depuis sunu dernière émission bi, ah, ak Abis Garden.
Waaw.
Yéen Abi Ndour li mu fi def mu ngi fi tegee, ah.
Waaw, ne baax na de.
Man de bu ma dama xëy si rek bureau yëpp ñoom tijji seeni bureau naan ma ndekki amaatul.
Ah déet, du gaaw am nag ah.
Waaw, moom day
Xanaa bu ñu ko woowaatee rek.
Ah, macha Allah, parce que
tubarkàlla.
Waaw.
elle vraiment elle nous a gâtés. Ah, Abi Ndour bi mu fi jaaree ndekki bu fort la gaa ñi ci immeuble bi yëpp ndekki, macha Allah. Moo ko waa Abis Garden, ñu ngi leen di santati di leen gërëmati bu baax a baax a baax. Ndekki li émission bu baax bi ci waxtu bu baax bi tàmbaleeti jëm ak yéen midi. Tey nag dellu si kii Alioune Badara Socé. Alioune Badara Socé, ABS. ABS noo koy waxee ci kii anglais yow?
EBS.
Déggal loolu. Good job.
Waaw, tey de jàmbar ga.
Luy loolu wax naa léegi ci suuf bi ñëw ñu naan ma oustaz anglais, ma ne leen bu may doon door a ñëw tàmbalee làkki anglais. Sénégalais daa gaaw ci moo sa, waaye daa jóge Amérique di làkki anglais, mais feeg 4 weer danaa naqaree dëkkal.
Waaw. Yeah. Quand même.
Ay anglais laay wax.
Bu la neexee, bu la neexee.
Waaw, magum jëmm dana fi wax ba pare man la cool.
N'est-ce pas? Cool rek. Jam ko fa rek, cool rek.
Cool laay may paa yi, cool cool may paa.
Maa la ko wax, cool rek. Jam ko fa. Kon Socé, bon retour, il était en congé.
Waaw, vraiment.
Et puis jaajëfal bu baax a baax Pape Abdoulaye Dieye, suma partenaire. Xam nga Dieye moom, Dieye ma man Dieye, maa ngi koy big bu baax a baax au passage, ah, parce que voilà, il a assuré. Jaajëfatee, merci beaucoup. Kon ndekki li tàmbaleeti jëm ak yéen midi, àndandoog seen i soppe Maodo ak Mbacké, Mbacké ak Maodo. Ñu ngi en direct sunu ay plateformes digitales ak sunu ay réseaux synchronisés, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal, n'est-ce pas? Jaa ngeen jëfati. Mbacké si la dirait, une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce lundi 18 septembre 2023. Naa ci ñëwaat léegi laata ma koy fàtte. Oustaz, ñu def introduction rek. Bourde bi tàmbali na week-end bi. Ban message ngay jàllale mbokk yi?
Waaw, burdu bi day tàmbali na, ñu ciy waajal gàmm gi. Xam nga man moom damaa bokk ci ñi nga xamee ne man damaa bokk Tiwaawoon, te bu nee gàmm man sama xel ci Tiwaawoon rek lay doon. Te loolu defe naa ni bari naa ci ay morom lool. Loolu la Yàlla dogal, ndax dogalu sunu borom lépp mu ne su ko wax, waaye la réalité elle est là. Alors burdu bi nag moom, xam nga Tiwaawoon ñoom dañoo bëgg yonent bi comme ni ko Sénégal yu baree baree bëggee yonent bi. Waaye nag mel na dañ ciy am daal ak jagleel goo xam ne gii la ko tàmbalee ca Seydi Hadji Malick. Moom li mu bind képp dong cundum, muy miimu yu muy beneen téere, mën nañ cee gàmmu ba 12 fan mat, te bés bu ne mën nañu jaar ci mbindu sama turandoo wax ci yonent bi te du jeex. Wala ci yar wala ci teggi nag am njàngaleem. Waaye nag barkeelu gi ñu barkeelu ci Muhammadul ci burdu bi nga xamee ne Muhammadul Bushayri moo ko bind te fekk baax ci réew ma li nga xam ne moo di Égypte. Loolu dafay rek wane ne barkeelu la ci téere bi. Waaye nag ay am daax la, am daax mooy ay tagg. Dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waajal ak dikkam ci kaw suuf ak leeram. Yépp nag sama turandoo bind na ci. Waaye dañoo fa burdu bii nag nga xam ne moo di burdatul madih, barkeeloo ko ba fukkeelu fan bi, fukkeel benn bi ñu noppalu, door a dem nag ci gàmm gi fa tabarakallah.
Macha Allah. Fàttali mbokk yi gàmmu gi kañ lañu ko jàpp ren?
Normalement le 27.
Le 27 septembre, incha Allah. Kon yàlla nañ cay àgg ak jàmm, n'est-ce pas?
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, ñàkkul, puisque que gars yi na ma ko defee woon ci paasu màggal yi, ñu ngi may wax ne ñu ngi xaar paasu gàmmu yi.
Ñàkkul ci semaine bi incha Allah daanu tàmbali yooyee paasu gàmmu. Bu leen ma teel a nag kii sorko sorko, def leen ma nànk rek, parce que da ngay dem week-end sax, tu croises des gens, foo dem ci Sénégal, gars yi di la wax ana paasu gàmmu yi, ñi naan la ana paasu màggal, man la leen màggal weesu na, xanaa paasu gàmmu kay. Donc yàlla baax na, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, mbooleem waa EDK bokk ci sponsor yi jàpp ci gàmmu yeeg màggal yi. Sant bu baax di gërëm. Fii mooy Sénégal, noonu la demee, n'est-ce pas Mbacké? Kon ñu xam naa ci bourde bi rek ak waajal gàmmu gi rek ci tënk.
Waaw, ci tënk rek, ni ko sëñ Maodo waxee, gàmmu moom weer wi weeru mbégte la, Nicolas. Ñëpp a war a nekk ci mbégte, ndax mooy weeru leer wi nga xamante ne ci la Sayyidul Wujud mi nga xamante ne nii ñëwam gi moo ñu muccal, ci la feeñoon. Loolu nag moo tax, ni ko Maodo waxee, ku ko tudd ci réew mi sama xel day dem ci Cheikh Sidaaj Malick radiyallahu anhu, ndax solo si mu ko joxoon ca jamono ja nga xamante ne woote gàmmu yombul woon, waaye mu defoon ko méthode jàngale, defoon ko méthode jàngaat jikkoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Réew mi bari na lool ay sopp nabi, daayira sopp nabi yi, ñi am doom ba koo tuddee yonent bi, am ñoo xam ne boo leen tuddee yonent bi, boo tuddee yonent yàlla Muhammad, lu ñu am jox la ko.
Ndeysaan.
Yàllaa ngi ko jaarale ci gàmmu yi. Yàllaa ngi jaarale xam googu ñu xam yonent bi ci gàmmu yi. Koo ne yonent bi kuy baayam mu wax la ko, koo ne kuy yaayam mu wax la ko. Xare Badar am na ñoo xam ne mën nañ la caa nettali lu bari, boo ci juumee ci siira ñu gàgganti la. Yàllaa ngi dogal sénégalais yi xamee ko ci gàmmu gi. Loolu nag lu ama am solo la, loo xam ne bu ñëwee rek ñëpp a war a bég, ñëpp a ko war a fàttali.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Mbacke Sylla. Kon na ma ko waxee, Oustaz Maodo Faye, nañ cay àgg ci jàmm incha Allah.
Amin, amin.
Gannaaw am na liggéey boo xam ne ñu ngi ko cay def bu weesoo paas yi may maye. Am na yeneen yuy ñëw. Ñun ñëpp ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi jamono ji, ku ko kalul foofu kaloo ko fenn. Kon connexion léegi léegi live en direct, Mbacke Sylla, Maodo Faye. Xam naa tey dama xëy comme temps bi ni mu demee, xam nga dañ ne tey journée bi yëpp day taw, ma def sama gris, xam nga di jaay le temps est gris et tout ça, mais kenn du Mbacke Sylla, parce que Oustaz, tu ne l'as pas souligné, mais Mbacke est en costume quand même.
Gis naa ko.
Mais oui, et c'est très joli et ça lui va bien.
Te su ma ko waxul fii ne su ma ko waxul day rafet dama ko kii.
Waaw, da ngay xam nga nangu li dogal yàlla baax na, nangul, bësal sa xol, nga jàpp ci yàlla malgré comme Nicolas pousse na la ci miir bi nga wax ko.
Waaw, man naa nangu déet, dama mais dama ko mas. Non, déet, waaye man amul bésu xol. Non, man damay wax dëgg gi.
Ay ca ah
Kos bi rafet na.
Waa kay.
rafet.
Ki ko sol moo rafetut. Ah waaye ba kay man weddi ma wax ji.
Waaye léegi xam nga ñaar la. Kos bi kon ko def jàmbaar la. Man tam ki ma def ba ma ñaaw jàmbaar la.
Waaw. Déet, en tout cas yow.
Xam nga man ñaawaay bi deful ma ko sama bopp. Kos bi moom sama effort yi bopp la moom. Kos bi moom maa defee effort ci sol ko, mais ñaawaay bi moom du ma ci dara.
Ah, yàlla baax na, waaw, yàlla baax na, jërëjëf. Comme d'habitude, ah, fii mooy Ndekki Li, émission nandite yi, utile et agréable comme d'hab, ci la ñuy wéy ñun.
Ah, wax dëgg.
Kon jaa ngeen jëfati yéen mbokk yi suivre utile et agréable Ndekki Li, émission nandite yi. Maa ngi doon wax sànq, Mbacké Sylla dirait une fois n'est pas coutume la une de Sud Quotidien de ce lundi 18 septembre 2023: renonciation officielle à sa candidature dissidente à la présidentielle 2024, ADD, maanaam Abdoulaye Daouda Diallo, rend les armes. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Muy maanaam ñu ne Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy candidat bu Benno ak APR en roue libre au sein de l'APR et de Benno. Nonobstant Aly Ngouille Ndiaye, Boun Dionne et Mame Boye Diao pour l'instant, n'est-ce pas? Oustaz Maodo Faye, suivre nga un peu évolution mbir yi depuis bi waa Benno ak APR désigné seen candidat. Coow li bëri woon na, Abdoulaye Daouda Diallo partira, partira pas, finalement Abdoulaye Daouda Diallo reste. Donte coow li jeexagul, waane dafa mel ni c'est de bon augure pour le candidat de Benno.
Waaw, xam nga ñoom am lii ñuy def nii am nañ ci sañ-sañ ndax seen parti politique la. Waaye nag lii boo ko seetloo ba seetlu ko, daanaka da ngay wax ne sax concerné wul Benno Bokk Yaakaar, ndax candidat yi ñuy wax yépp kenn bokku ci parti socialiste. Xaw ma ku ca bokk ñoom, xaw ma it ku ci bokk AFP wala bokk yëguma ko, wala ku ci bokk LD wala ku ci maanaam li boole Benno Bokk Yaakaar. Coow lii am yépp waa APR la. Ki Macky Sall tànn APR la lay bokk di jàppale Macky Sall. Macky Sall en tant que président ci wàllu politique APR la bokk. Abdoulaye Daouda Diallo ca APR gu njëkk ga sax la bokk ba léegi. Maanaam kon boo déggee wax ji mooy li nga ci jàng mooy coow li am nañ sañ-sañu nag lijjanti seen mbirum bopp, waaye nag moomuñu réew mi te mënuñoo tànnal réew mi itam. Am nañ sañ-sañu nag gannaaw dañoo jëm ci ay élection, ñu ne ñun dey bu ñu sañoon kee fi nekk muy Amadou Ba. Ñu baree baree bari nag ci ñoom rafetlu nañ loolu de. Mais Abdoulaye Diallo mi, Abdoulaye Daouda Diallo mi, ba mu bokkee jotaay ak njiitu réew mi, mu wax ko lam koy wax, mu daal di dellusiwaat, daal di ranger ay bagage am. Mu ne sax dem nañ sax ba ne dikk na koy ci li ñu for ci ne wewu nag ne dana ko bi dikk mu nekk premier ministre. Waaw, léegi ku leen wax na ñooy gañe, am nañ sañ-sañu nag am yaakaar. Waaw, déet, xam nga.
Li ngay wax am na solo de, nga ne Abdoulaye Daouda Diallo dañ ko dig poste
Premier ministre, waaw, ba après élection yi.
Bu Amadou Ba gagné.
Wala boog wala waaw, wala boog bu Amadou Ba demee, buñ koy yenne bu président Macky Sall defee remaniement, mu def ko premier ministre. Loolu nag moom moo gën a wóor sax. Waaye léegi ñu jëm ci février 2024 moom, ku ci wax ab nomination ku dul Yàlla, daanaka say wax dañ koy teg nee, ndax sport mënoo ko booleeg jur gi, nekk premier ministre ba noppi nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Léegi nag loolu moom kenn du leen ci wax dara, ndax am nañ droit xëccoo ci seen biir, kii ne maa bëgg, kii ne bëggul, ambition la. Ñu teg noonu ba pare. Léegi nag su paree nag, su loolu nag, lii nag nga xam ne président Macky Sall def na ko. Ci la nag waa Benno Bokk Yaakaar nag waroon a xoolaat bu baax a baax, xool ba xam ndax ñoom ñii nga xam ne tey jii ñoo am yéene jiite ëllëg réew mi, seen gëdd donte ñi nga ànd ci Benno Bokk Yaakaar jox nañ leen ko, waaw wala déet. Man ba léegi nii gaw ma ne kii di parti bii di AFP, kii di parti socialiste, daraja jin leen war a jox ci Benno Bokk Yaakaar jox nañ leen ko, lu dul ay ministre rek, ay quelques nominations yu demee noonu. Mais tant que régime bi nii mi ngi fi, APR moom mooy buur, mooy bumbi, mooy def lu ko neex. Gars yi rek ay al toppe rek la ñuy doon.
Waaw, léegi li nga wax am na solo. Maa ñu ngi dellu si ci yow léegi, oustaz Maodo Mbacké. Coow li estompé gul, donte ni ma ko waxee oustaz Maodo léegi, c'est plutôt de bon augure pour Amadou Ba, puisque ADD, ni ko Sud Quotidien fësale tey, rendre na les armes.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo yëkkati seen kàddu ca kaw bi ñu tànnee Amadou Ba, muy Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao. Abdoulaye Daouda Diallo jotuñu woon a dégg kàddoom, waaye nit ñi doon nañ demalee ka fekkele ci ne mi ngi ci tànk yi génn, ña ngi koy woo di waxtaan. Li fës ci kaw mooy ginnaaw ba wax na ne topp na ci ginnaaw Amadou Ba. Li presse bi di bind, ñu bari dañuy wax ne ndax defu ko malgré kon, maanaam muy loo xamante ne nii rek daa xamul nu muy def président wala président jàpp ci ndigam mu mujj toog, ndax wax nañ ne bi mu koy wax sax turu Amadou sax tudd ko. Loolu nag ay jàngat la yoo xam ne ñiy jàngati wax ñoo koy def. Waaye man damaa jàpp ne ba léegi coow li des na ci biir kër googu. Coow li des na ci biir Benno Bokk Yaakaar, des na ci biir APR. Remaniement bi ñuy wax wala nuñ ko mën di tuddee, buñ ko defaatee ba mu noppi, da nga déggaat ñeneen ñoo xamante ne danañ waxaat leneen, ndax am na mën naa am ñoo xam ne dañ fay des ba léegi te xëy na poste bi ñu nekk moo leen fa bàyyi, wala loo xamante ne ñi ngi yaakaar ñu jox leen ko ci gouvernement yi di ñëw moo leen fa bàyyi. Loolu nag li ci askan wi di jàngi ñaari yëf lay doon léeg-léeg. Élection bu jubsee, dafa am koo xamante ne danaan candidat la parce que réew mee ko ñor, mu am programme bëgg a defar réew mi. Am koo xam ne danaan candidat la wala àndatuma ak diw parce que ay intérêt moo fa jeex, intérêt yi boppam moom, maanaam calcul bi mu doon def, poste bi mu doon yaakaar, liñ ma dig. Parce que léeg-léeg nga dégg kuñ ne diw defatul nangam parce que dañ koo diw nangam. Dañ koo dig nangam. Diw ne man du ma dem parce que fii maa ngi fii baaxle, maa ngi def nangam. Léegi dañ la faa dig nangam, maa ngi fii baaxle. Sénégal ci boppam des doon jëmmi Sénégal. Problème amut foofu, parce que li fa am mooy ñi nga xamante ne ñoom dañoo am programme bu bëgg a defar Sénégal, waajal ko, bind seen ay programme, fas yéenee dooni candidat. Ñooñu amuñu problème mu poste bii moom laay xaar wala bii du ma xaar. Biir APR nag moom, Macky Sall moom, même bu fekkee am na keneen kuñ naan waroon na koo tànn, jàpp ma ne am na keneen ku mu fay tànn ku gën a yayoo ñu tànn ko ci mu jiite seen kuréel gi ci Amadou Ba. Bu dee dañuy tànn rek ku ñu fay jël ci ñi ñuy wax ñëpp mën nañ ko, ay góor yu takk tubéy lañ. Mais Amadou moom légitimement gisaguma ku ko mën a reprocher ne président lu tax mu tànn ko parce que lii wala lii wala lii. Nit nag mën naa wax ne du ma ànd ak moom parce que seen ay règlement de compte la, wala yeneen yu demee noonu, waaye ci biir parti bi amu ci problème. Li Maodo doon wax léegi, laal yeneen parti yi coalisé yi, AFP, PS, nangam nangam. Ñoom xam nga itam bu fekkente ne kenn ku nekk yitte ji nga jox mbir, liñ lay sédd noonu lay toll. Su fekkee da ngaa nangu saw tur seey, politique moom tur la, mbooloo la ak luñ lay ragale. Boo xasee ñàkk yooyu, léegi li ngay mën di def mooy toog rek ñu lay sédd. Buñ la séddee conseil économique, dañ naan la jàpp ci doy na la ndax am nga caisse noire nangam nangam. Buñ la joxee ñetti ministre, dañ naan la jàppal ci sa ñetti ministres yi. Parce que day mel ne réew mi moom aw nag wu dee la, boobaa ñu koy séddoo, kenn ku ne liñ la daggal jox la rek, loolu ngay mujj jël.
Jërëjëf Mbacké. Léegi mu des ci biir coow loolu, ñi nga xam ne ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye moom jël na direction am, Mame Boye Diao moom itam jusque là jël na direction am, donte ñu ngi wax ne gise am na laata président Macky Sall di am di dem Amérique. Boun Abdallah Dionne xamaguñ ci lu leer. Am ay spécialistes yu gis ne lii lépp stratégie Macky Sall la. Li ñu naan diviser pour mieux régner, maanaam tasaaroo kii les forces pour après mieux se retrouver. Est-ce que gis nga ne stratégie boobu Macky teg na ko ak lan la ko mën a jural?
Mais mën na koo bañ a jig nag fi mu toll nii tembe, parce que xam nga boo seetloo.
Loolu de xanaa mooy na stratégie na la jig.
Waaw, na la jig.
Bu la stratégie jigulee moom mooy loolu.
C'est fini, parce que boo seetloo ci élection yi la ñu génn, ay vote sanction amoon na. Gars yi baaw ci élection yee ñu génnoon Am na fi vote yoo xam ni élection municipale yi demee noonu ak dëkk dëkkaan yi ba ci député yi, am na ñoo xam ne fa nu dëkk dañoo voté, waaye dañoo voté contre. Ndax vote bi dafa nekk loo xam ne lu secret la, yow dong la ak bañ gàcce gi. Am na koo xam ne kii li mu mer te gindeegul ku génnee am mer, day tey aw kartam, bu élection jotee mu woteel ku ko neex. Te mën na am sax xëy na APR la bokkoon wala PS wala yu demee noonu. Alors loolu nag bu ci politique la bokk, maanaam defal ni kii defal ne candidat nangam, ci politique la bokk. Mais xaajaloo gi ci boppam mi ngi feeñ bu ne bay def campagne, ndax nag bu ñuy battre campagne, normalement li war a am mooy Amadou Ba moo war a nekk ci kanam, nekk capitaine bi, battre campagne, ànd ak équipe am, def li muy def. Opposition bi également de l'autre côté, ñoom tamit ñu di battre seen campagne. Mais bu àggee foofu, kenn dootul demati ci xelu kee dem naag Aly Ngouille yu demee noonu. Kenn ku ne da nga naan li may dëgmal mooy le 25 février 2024. Léegi nag bisu élection yooyu le, benn carte moo fay dem ci kees gi boo xam ne bu keroogee dëgg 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 ñi woteel Benno Bokk Yaakaar, carte ba ka muy concerné mooy Amadou Ba, dootul concerné te président de la République. Parce que président de la République, quel que soit son jeu bu mu mën a def, lu mu mën a manigancer, tourné yooyu, bu xasee ba jeex ci moom, réew mi joxut juridiquement, réew mi joxutu ko benn kaddu.
Après à Amadou Ba de prendre ses responsabilités aussi benn instant.
Mais justement foofu laa jëm.
Li ñu koy jiiñ ne moom benn Macky 2 la rek. Moom tamit moo ci war a détaché wu.
Waaw.
Waaw, bu fekkente, waaw, très bien, gis nga.
Dafay jot de moom détaché wu ci takk ndeer gi te doon Amadou.
Waaw, bu fekkente ne Amadou Ba jëlul ay matuwaayam pour nekk Macky 2, lu ko Macky wax rek mu joxañ ko topp ca moom, kon troisième mandat la Macky Sall am rek. En réalité c'est comme ça. Bu fekkente ne vote bi foofu la jëm, kon ñi ngi mel ne kon président Macky Sall dafa ne du ma présenté wu. Waaye troisième mandat bi ci implicitement ñu ngi koy doxal.
Donte du yomb ah, oustaz. Du yomb parce que Amadou aussi saa buy wax ci président Macky Sall da ngay gis fi mu ko teg quoi, ak maanaam li mu ko, voilà, ni muy waxee ci ni mu ko fonkee.
Non, mais du yomb élection yi gën a jafe. Ni mu ko fonkee. Non, Amadou Ba moo mel noonu. Amadou Ba mooy nit koo xam ne kii moom kenn ku ne buy wax ak yow dalay jox sa cër nam mate.
Waaw.
Loolu la ko nit ñi xamee. Moom sax yenn saa yi
Mais je veux dire détachement boobu du yomb ci ànd bi ak jegenento bi ak fi ñu ko teg et tout ça, waaw.
Waaw, détachement moom détachement sax mënu fi am, Nicolas, dañ koy wax rek, mais détachement du am.
Du am à 100% ni ko gars yi waxee, wala à condition que. Xam nga tamit waaw, xam nga tamit lenn dafa am quoi.
Macky 2 la daal.
Gis nga président yi, li leen di suul lenn la, li leen di suuli lenn la, mooy conseil yi leen wër. Léegi rek maa ngi déglu ci sama journal bi léegi benn koo xam ne kii nee na day nekk candidat, muy wax naan am na loo xam li maire yi nekk ci biir Sénégal ñu ngi ko soxla ci palais bi, secrétariat bi téye ko, ay xaalis yoo xam ne maire yi dañ ko war a fa pour liggéeyee ko. Donc coxor googu ak conseil yu bon yooyu nga xam ne ñooy wër président yi, ñu ci baree baree bari moo leen yàqal.
Ok.
Même président Macky Sall mi am na ci loo xam ne li tey jii fi ko nit ñi kii ak yu dem, à part question Sonko cooleeg yu demee noonu, mais popularité am lu muy bëri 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 nii, am na ñu bëree bëri ñoo xam ne li leen metti mi ngi ci biir palais bi. Te ñoom entre eux dans le palais présidentiel, entre eux sax comme ay mbóot la ñuy doon, dañuy reyante ci seen biir. Si sante bi, xëccoonte bi, kii boo waxee li nang.
Ouais.
Donc yooyu il faut que le chef de l'État ki nekk chef d'État mu jël un recul, xool ñi nga xam ne ñoo koy wax dëgg te soxlaa luñ ko lu lay doxal réew mi, ak ñi nga xam ne dañ faa bëgg a toog rek pour di lijjanti, di teg ay deal, di xeexante kii, xaaral ma écarté diw nangam.
Waaw. Waaw.
Yooyu nag moo tax réew mi di dox.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye. Fàttali mbokk yi, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi, première émission de Sud FM. Ñu ngi en direct sunu ay plateformes digitales ak réseau synchronisé, YouTube beeg Facebook bi. Bu ngeen ci duggee léegi léegi ñu ngi fa en direct. Mbacké, quelle que soit stratégie yi nga xam ne président Macky Sall teg na ko, donte yenn analystes yi nee nañ dafa nekk di def ay stratégie, est-ce que mën na bénéfique ci candidat bi nga xam ne moom mooy Amadou Ba à partir du moment où finalement, in fine, sénégalais yi ñooy décider?
Waaw, mën na ci bénéficier wu, ndax président moom xëy na léeg-léeg maanaam mu am ñeneen ñu nekk ay candidat ci biir langam. Mën na koo bañ a gënal, waaye mën naa bañ a bon ci moom 100% bu ñooñu nekkee ay candidat. Ndax jàpp naa ne li muy waajal nekkul ne moom mooy nekk président, waaye président bu mu wóolu la bëgg. Dafa sañoon bu fiy jógee ki koy wuutu doon koo xamante ne ni day bokk ci ay ñooñam, bokk ci ñi nga xam ne ñoom la wóolu. Damaa yaakaar ne moo tax sax ñiy wax naan léeg-léeg ñu baree bari stratégie la bu muy tëral ndax bëgg candidat yi bari. Foofu la ñuy sukkandiku ba wax ko. Am ñoo xam ne mën nañoo jàpp ne du stratégie, mais Amadou mi ñu jiital moo doyut ñële. Gis nga ak kër buñ ci nekkee, njaboot nekk ci am kilifa ci biir kër gi, day am léeg-léeg rivalité bu ci am boo xamante ne xeetu defante, ñàkk déggoogu ci am goo xam ne ala kulli xaalin mënuñoo jékki-jékki rek ne diw na dem ca kanam ñëpp topp ko. Amadou moom tey bu ñu ñëwoon Amadou mooy dem, waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR ñëpp nangul ko. Amadou war naa seetaat boppam bu boobaa. Waaye bu fekkee nag dafa amoon démb am fu mu jaar, am ñu muy jëflanteel, day am ñu ko nangul, am ñu ko ñàkk a nangul. Léegi faaw kon dana am ñoo xamante ne nii moom man ba fi may waxee yow am na ñoo xam ne xanaa xamoon li ñu def moo gën a garaaw li Aly Ngouille def.
Am ñoo xam ne dañ ñaan cell ci biir, mel ne dañoo ànd ak Amadou ba noppi te dañ koy xeex. Maanaam loolu dafa am ay danger politique yoo xamante ne beneen mbir lay doon, ñoo xamante ne dañoo ragal Macky Sall, parce que itam président comme moom détail yenn yi du ko xeeb.
Bari nañu ko ragal de.
Waaw, yenn détails yi du ko xeeb. Am na ci ñoo xamante ne ba ci Amadou mii sax taxul woon mu ñemee président, parce que kon depuis 2019 ba ko président teggee teg fële, bu doon ambition yi mi ngi ci moom tam, loolu nekk dëgg ci moom. Kon nëga ni waroon naa fekk ñi xam Amadou bu baax a baax ci bëgg-bëggam yooyu ak taxawaay yi nga xam ne moom lay taxaw, mais daf koo yeeru. Day mel ne président ku ànd ak moom da ngay yeeru, topp ci ginnaawam di yeeru di yoot, bu waddalee nga for, bu la mayee nga jël, bu la jiitalee nga dem, bu la jiitalut nga toog, maanaam nga làqatu ci ginnaaw te xool nooy defee say tactique.
Di yeeru, waaw.
Léegi yooyu foofu ñu toll nag, benn virage bu serré la. Waaye li Maodo wax léegi, président moom tànnul président, ma waxaat loolu. Ki muy tànn candidat la doon tànnal.
C'est ça.
Benno Bokk Yaakaar ak waa APR.
C'est ça.
Réew mi yëpp fi mu ne dañoo mel ne ku président tànn ba noppi nekk nga président. Ki président tànn nekkagut président, attention. Ndax ñaarey am Amadou Ba mu génn kese di campagne en tant que Amadou, dana am ñum neex, parce que Amadou Ba jàpp ma ne bari nay noonu ci réew mi. Mais dana am koo xam ne mën naa Amadou mën na koo ñàkk jubu, parce que takk ndeeru Macky Sall lay gis ci Amadou. Te am na luñ ko wax ci Macky Sall loo xam ne diggante bi layal ko ba mu set xaju fi. Te feeg mi ngi taqale Amadou ak Macky Sall, moom day jàpp ne bu ma falee Amadou continue wu Macky Sall laa def. Macky day mel ne Macky laa jox troisième mandat. Bu boobaa kooku du sawar ci lu mel noonu.
N'est-ce pas? Am na solo bu baax a baax, Serigne Mbacké Sylla. Mu des nag léegi Amadou Ba moom ngay tudd, moom itam occasion la. Sànq wax naa waxu détachement. Mais occasion la aussi bu dee yii nii dafa confirmé wu et que moom mu nekk lii ñenn ñi di wax ci suuf un rassembleur, bu boobaa ça peut lui être avantageux ci suite bi. Maanaam bu fekkee ne il réussit à rassembler autour de lui, dégg naa sax am na ñu ne sax dem na ba ne dina dem sax ba jëli ci opposition bi, ex Pastef ak yi yeneen parti yi, dina am ñu mu ci xëcc ci moom. S'il réussit ça, ça peut être bien pour lui.
Waaw, xam nga c'est de bonne guerre ah, parce que tamit xam nga politique, kenn ku nekk foo mën a rëbb indi rek ñu baax ñi, da nga koy jëlee fu mu mën a doon, secteur bu mu mën a doon. Ci jàngalekat yi, ci taskatu xabaar yi, ci nangam, ci nangam, ci nangam, loo mën a am rek. Loo xam li xëy na yaakaar nga ne lii bu ñëwee daan la defaral ci politique, boo ko defee loolu aayul. Mais nag loolu ngay wax ni ci Amadou Ba mën na koo indil jafe-jafe yu baree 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 bari.
Maanaam rassembleur bi.
Waaw, mën na ko indil lu bare bari, parce que li Mbacke wax dafa am solo, mooy am na koo xam ne kii yéenewul la liñ la wax, liñ la jox, te mënu koo wax, te position bi mu nekk tax na mënu koo wax, waaye boo demee ma ngay dajale di seet nu mu la Di gor ak yu demee noonu.
Man ca suuf di yàq di gor. Bari na ci
mooy lu mooy ci suuf quoi. Gars yi dañ lay non, yow gars yi xam nga.
Amadou moom ñi koy sonal du ñim jàkkaar lool.
Non.
Ñi ànd ak moom te ànduñoo ak moom ñoo koy sonal.
Beneen bi ci tegu tamit.
Ki la gën a jege mooy sa noon. Nan ngeen koy waxee sax ci wolof? Am na des fois nga tombe ci ñi nga xam ne ñu la gën a jege.
Mais ñoo la mën a yàqal sax, ki la jege rek la mën a yàqal.
Tout à fait, ouais.
Moo tax may wax ne ñi leen di jege ñoom war nañoo xam yan genre nit lañ.
N'est-ce pas?
Est-ce que ñi seen njariñ leen fi bokk bàyyi, est-ce que ñi yàlla rek leen fi bàyyi ak wax dëgg, wala ak ñi nga xam ne ñoom dañ fay ñëw rek, ku fi ñëw ñu écarté la toogaat. Te loolu dal na président de la République. Am nañu fi doon naan ay coup d'état rampant, nekk fi jaxase palais bi et cetera. Donc te beneen bi ci tegu tamit, waa APR ñoom, waxuma Benno Bokk Yaakaar de, waa APR nag war nañoo xoolaat seen bopp, seen popularité au niveau national.
Ah di.
Waaw, war nañoo xoolaat yëngalaat carte ba xam fu ñu toll. Xam nga ñoom ils se disent que ils sont ñoom ñooy majorité, parce que président loolu la wax. Président Macky Sall nee na ñun ñoo am majorité bi. Parce que am na ay maire ci côté yi, maire yaa ngi fàq di ko wut si, mais le peuple sénégalais, gars yi war nañoo dem yëngal ko ba xam, xool ba xam fu APR toll léegi ak ban bët la ñuy xoolee APR léegi. Waxuma nag Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, APR ci boppam.
Waaw, en tant que parti politique.
Même si certains me diront APR c'est Benno quoi, Benno c'est APR.
Non, politiquement c'est pas, non, ci coalition bi d'accord, benn lañ.
Parce que dañ naan parti yi fa nekk yëpp ay parti langaamu lañu ak yóbbaale ma.
Non, koo ci gis nga waa PS, boo ne leen APR nga bokk ñu weddi ko de. Waaw, non, même waa APR boo ne leen PS nga bokk ñu weddi ko.
Mais PS mu ngi existé ba tey jamono ji ñuy wax.
Non, APR moom bokkuñu PS, mais PS mën nañoo bokk APR.
Moo tax may laajte.
Waaw, voilà, loolu mën naa ne.
Moo tax may laajte ndax PS mu ngi existé ba jamono jii ñuy wax.
Sëy baa neex Nicolas ñu toog.
Non, PS moom damaa yaakaar ni bi ñu daanoog léegi, man defe naa ni benn élection lañ dem bu Tanor jiite woon. Boobu ba léegi ñu ngi ne seen ndaw. Léegi nag woo nee nañ boo leen waxee nag ñu ne way ànd gagné ànd gouverner.
Sëy baa neex.
Non, xam nga lan la, dañoo amul pexe.
Dafa yomb.
Nañu waxante non, affaire dafa Mais nañu jël seen ay respons ñoom sax nee nañ fa.
Yomb na trop. Li gars yi li booy doon wax loolu dafa loolu dafa tigo.
Léegi nag Loolu nag gis nga nag loolu ci biir parti socialiste, boo deful ndànk ñu baree bari à la base, bu élection yi ñëwee duñu woteel Benno Bokk Yaakaar, fekk na lee leen metti woon.
Dafa tigoo.
N'est-ce pas?
Bootu ko yàgg gi.
Jërëjëf Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa, jéem leen, Ça marche.
Jéem naa, jéem leen.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Justement, ci une Sud Quotidien bi bokk na ci itam ki nga xam ne moo doonoon ganu émission bu mag boobee di Objection ce dimanche ak Baye Omar Gueye, di Fatou Blondin Diop de la plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg et de Yewwi sur la présidentielle 2024. Fatou Blondin Diop qui dit ceci: quel que soit le candidat de la majorité, il sera battu par l'opposition. Fatou Blondin Diop mi doonoon ganu Objection dem ci dimanche bi nee na ku mënta ñëw itam ci majorité bi Benno, opposition bi dina la duma.
À condition que l'opposition soit unie. Voilà, waroon na cee teg loolu. Parce que su ñuy dem en rang dispersé, bon.
À condition que l'opposition, waaw, est-ce que du dispersé boobu ma yaakaar ne da leen di avantagé wala c'est un désavantage?
Non, xam nga non, xam nga léegi bu defee rang dispersé, Mbàkke si la samp parti. Daal dina day dem, man ni damay dem, te ñun ñëpp ci opposition bi la. Ñu woote Mbàkke, Mbàkke keesam yëpp ñaari carte ca ne.
Et aussi à condition que l'opposition soit sincère.
Voilà, wala bokk certains partis.
Parce que tudd ngeen léegi, tudd ngeen léegi, nga baal ma oustaz, tudd ngeen léegi sincérité ñoo xam ne dañ lay jege alors que bëggaluñ la loolu. Mën nañ ko wax ci opposition bi tamit.
Ah bien sûr, absolument.
Moo tax ma ne à condition que l'opposition soit sincère aussi.
Oui, absolument. Moo tax man la à condition que l'opposition soit unie, parce que ci biir opposition bi, il bu ñu amoon lu mat cinq partis yoo xam ni, je prends par exemple l'exemple de Malick Gakou. Bu ñu ko jëloon par exemple, jël ku mel ne Déthié Fall ak waa Pastef, boole ci waa PUR, ñu demandoo ci wenn say, mën naa am affaire yi xaw a yëngatu. Mais bu ñu demee en rang dispersé te am ci ñoo xam ni daanaka maa ngi ñoom amuñu ñaar nit ñu leen topp dans l'opposition, day xaw a compliqué.
Laatam jërëjëf oustaz Maodo Faye. Fàttali mbokk yi, à 11h42 yéen a ngi ci Ndekki li en direct ci Sud FM, première radio d'information du Sénégal. Puisque maa ngi tudd Fatou Blondin Diop, suma xel dem ci ce 18 septembre justement, ñuy fàttali ko Oumar Blondin Diop, né le 18 septembre 1946 à Niamey, est mort en prison sur l'île de Gorée. On s'en souvient encore au Sénégal, c'était un 11 mai 1973. Intellectuel, artiste, militant politique, Omar Blondin Diop, j'ai eu l'opportunité de faire un documentaire sur lui à travers Bouna Feu Bouna Medoune Sey, àndandoog Pape Alioune Dieng ak Pascal Nampemala Traoré, que je salue, respect les gars. J'ai eu à rencontrer la famille de Omar Blondin Diop. Def naa Diallo Diop moom kenn du ko présenté Sénégal.
Non, mbokkam mbokkam.
Voilà, mu ngi noonu. Kon liggéey bi ñu liggéey yépp ci dundu Omar Blondin Diop des na fi grâce à feu Bouna Medoune Sey, dellu di ko ñaanal yàlla. Et puis di leen sant bu baax, di leen gërëm. Man documentaire boobu permettre na ma ma gën a xamee ak Omar Blondin Diop ak famille bi yépp. Kon jërëjëfati ak Fatou Blondin Diop mi ndeenoon ganu Objection bu démb ak monsieur Baye Oumar Gueye. Mooy li ma tudd léegi, Mbacké, opposition bi donte li Maodo wax, bu ñu tasaaroo du baax, waane itam opposition bi nii ngay waxee Benno APR nañu def attention ci seen biir, mën nga ko wax tamit opposition
Waaw, mën nga leen koo waxal de. Xam nga ñoom itam daa mel ne li olof di wax rek, booloo mooy doole. Rawatina ñu amati doole. Maanaam kenn ku ne boo yoree as ndoole, boole doole yëpp mooy tax loolu tudd nag doole dëggantaan njaay.
bi.
Man yaakaar naa fi réew mi toll nii ak wàllum élection yii, koo xam ne mën naa jékki-jékki rek xool ne ñii ñuy tuddagun ci candidat yi ku mën a gañe réew mi la ci gañe gu yomb, man gisuma ko ci. Maanaam kenn ku nekk rek da ngay nekk candidat, am mbooloo ñuy am ci yow yaakaar. Waaye benn candidat laa fi gisoon, muy candidat Ousmane Sonko ak partem. Ni mbooloo mi di wax ci mbedd mi ak xale yi ak cofeel gi ñu wone, bu dee dëgg la, bu nekkoon candidat moom, analyse politique yi mën nañoo xalaat ni kii moom ku dem, maanaam ku dem mu dem, ku demul mu dem. Waaye nag gannaaw moom mi ngi ci guddi gu bët setagut, wax dëgg yàlla ñi ko tal te ñuy wax ci jàngat seeni mbir, damay gis ne muy Amadou Ba, Muy ñi ne ci opposition bi, ay jafe-jafe mën naa am. Parce que bu dee Amadou, jafe-jafe bi am mooy ñoom la booloo gën a jig ñoom ñooñu, parce que ñoom li ñu leen doon xamee mooy Macky Sall nekkoon candidat, ñoom ñëpp nekk wenn say topp ci ginnaawam. Ñu ne au moins bu mënta gagner premier tour it, xëy na mu dem deuxième tour. Imagine léegi bu loolu amul, far ñu tàqale ko ci seen biir. Gannaaw njiitu réew mi, président ci boppam sax, bu demoon dañuy xalaat ni deuxième tour la jëm. Bu fekkee demut dafa yónnee. Kon comme yónnee ngir mu dem deuxième tour day gën a jafeeti ci ñoom. Opposition bi, boo leen xoolee élection yi nga xam ne moom lañ génn, moo xam local yi la, moo xam législatif yi la, dañ cee am kii bu baree bare, avantage yu bari. Mais avantage yooyu yëpp dañoo booloo woon dugg ci benn saako boo xam ne fi mu ne lañ koy jiiñante, ñi ne Ousmane Sonko moo leen yóbbaale, ñi ne déedéet, ñun tam dañoo dem ñafe ji, góorgóorlu ji comme ñëpp. Waaye seen tàqalikoo googu, buñ tàqalikoo, ku ne mën naa am tuuti, waaye kenn du am lu ko doy. Léegi nag ndax fa ñuy booloo jiwaat, booloo ko dana am njëriñ wala déet? Loolu ay question yu jara laaj la. Moo tax ñi Maodo tudd léegi amoon ci groupe boo xam ne booloo nañ ba bu dem deuxième tour doon am, ñooña mën a bokk ci ñiy dem deuxième tour, ña ca des ñëw jàppale leen ñu mën a gagné. Loolu mooy li nga xam ne mooy seen avantage. Waaye loo ci mën di dégg moom, 2024 daa ñëw ba noppi te dara leeragut.
Waaw.
Maanaam benn candidat moo fi leer, daanaka leer gu wér gu ñuy wax 5 mois, waaye dara daa leeragut.
5 mois moo ci des. Waaw, dara leeragul walay.
Fi dara leeragut nag, séddale fa ba ne diw xëy na am na doole ak amut doole, loolu ay wax la rek. Man bala maa mën a wax ñu ne def nañ parrainage ba noppi, diw ak diw am nañ parrainage, ndax parrainage yaa ngi ñuy xaar. Bu ca noppee yeneen ak yeneen mi ngi xaar yu baree bari, ñu door a nag analyser nag xool dëgg-dëgg fan la wànneen di mujjee ki gëtam.
Tout à fait, am na solo bu baax a baax. Jërëjëf Mbacké Sylla, di nuyu bu baax a baax Assane Masson, l'homme du son, nekk foofee ca studio Sankara. Mais mon gars, je te salue, je te passe un big up, passe un big up à DJ Awadi, waa studio Sankara, maa ngi leen di béggee, di leen big up. Assane Masson qui salue monsieur Djibi Dia de Kër Massar et Djibi Fall Sicap Amitié 2, ñu ngi leen di big up, di leen béggee bu baax a baax a baax. L'homme du son Assane Masson, sant naa la, gërëm naa la, namm naa la, mu ngoog. Jërëjëf oustaz, jërëjëf ci loolee. Wax nañ ci opposition bi, wax ci parti au pouvoir, wax ci élection yi, élection yooyu war a ñëw. Président Macky Sall di def lu mel ni tournée tàggatoo ci àdduna bi yëpp. Jamono ji ñuy wax mu nga siège u Nations Unies, fi nga xam ne def naa dem la fa ak àggade ca Nations Unies.
Waaw, dem na waaw.
Duñ ne guléet, mais ce sera une dernière ah ci mandat bam. Waane boobu itam ni ñu ko teeroo Sénégalais yi bëri na ay xëccoo ki jàppalanteeg jàppal bàyyi. Am na ñoo xam ne teeru nañ ko en tant que président son parti, waaye surtout on a remarqué l'opposition qui a encore manifesté. Xam nga Amérique nag da ngaa am liberté boobu manifester, ñu encadré la et tout ça. Ñu def seen manifestation mu wër réseaux sociaux yi jamono yii le. Ndax jot nga seetaan vidéo yi yow jamono ji? Waaw, nan nga gisee noonu ñu teeroo Macky Sall ca Amérique?
Waaw, am na yu ma ci jot a gis. Waaw, xam nga ñaari jàngat la. Bu njëkk bi mooy buñ koy tàmbali ba tàmbali ko mooy njëkkewul ci président Macky Sall, donte tey jii mooy actualité bi. Loolu amoon na ci jamonoy Abdoulaye Wade, amoon na ci jamonoy Abdou Diouf. Ñaari diaspora bi dañuy ay doomu aadama yoo xam ne li ñuy xamee, ni ñuy xamee li xew ci réew mi, ñoom it noonu lañ koy xamee. Amum péete, am sañ-sañe wote, am yu demee noonu. Te bu ñu nattee élection yi nga xam ne moom la ñu génn, diaspora bi, opposition bi daf koo gagné woon, surtout Ousmane Sonko ci boppam. Moo tax li Mbacke doon wax léegi nii ci wàllu opposition bi, niti Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi fi, ah, demuñu dikkuñu. Waaw, même bu ñu gisul Ousmane it, affaire baa ngi ne ñu maaral.
Ah waaw.
Moom laa doon faral di wax ne ñoom fu ñu ko sotti ñu xam ne wote nañ. Alors léegi nag ñi nekk ci diaspora bi dafa am loo xam ne daf leen a metti. Bi ci ëpp mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko nekk ci diaspora bi ba noppi ñu jàpp seen mbër daal di koy tëj. Moo tax vidéo yi ma gis, bu ñu waxee président Macky Sall dañ ciy teg baat bu xaw a doy waar, mooy assassin. Mooy maanaam ci wolof mooy koo xam ne ki rey ko nam président rek du assassin. Mais xëy na mer wala politique boo xam ne bii jàpp nañ ne ñoom seen yaakaar dafa yàkkeeku ci lu ñu yaakaaroon ne Sénégal nii lay doxee te doxewul noonu. Loolu bokk na ci tax ñu gàttandoo lu mel noonu, ñu gàttandoo président Macky Sall lu demee noonu. Mais nag li gënoon, gis nga ñi ànd ak président Macky Sall, ñoom sax waruñu war a manifester. Ñi waroon a manifester comme ñi ñoom am nañ boo xam nga contre manifestation day mujj à la limite. Kii taxoon ngeen ñëpp tubaab ñoom dañuy jàpp ne boo def ndànk lii lépp Sénégal képp la. Léegi nag ñoom président Macky Sall moom.
Waaw, mais bu ñëwee pour ñu, bu amee ñu ñëw pour yuxoo ko, am na droit aussi ñeneen ñu ñëw pour tàccu ko.
Waaw, je suis d'accord. Non, loolu d'accord naa ci, mais dama ne à la limite doo xam.
Non, loolu normal.
Parce que gis nga ki ñëw di manifester wane na xaram, te comme réew Europe yi am nañ démocratie bu toll ne yëkkati seen drapeau wax kenn du leen def dara. Keneen ki dem taxaw fee nanga bu doon demee noonu du am problème. Mais kii de ñoom seen biir dañuy mujj sax ñuy saagante wala ñuy jàppante ndax waaw, loolu voilà, parce que gis naa ci sax benn soxna boo xam ne bii defe naa député sax assemblée nationale, mu yor ab saagam sànni ko, ñu rëkk ko, xëpp ko ndox xaw ma.
Waaw, loolu nag moo dul yoon vraiment.
Ki ñeneen jóg fee saagante yi. Xam nga yooyu à la limite yow léegi li ngeen doon wax ne président Macky Sall moo taxoon ngeen di manifester, yéen léegi yéen a séddoo mbir mi. Te kenn ku nekk Mënoon ngaa taxaw fa nga taxaw, wax la ngay bëgg a wax te wax ja tegginu te du yàq dara. Mais ñoom ñiy manifester, ñoom nag finalement ñooy mujj sax ñoom di xeex ci seen biir.
Xeex ci seen biir boobu moo warul, mais manifestation itam c'est normal.
Waaw, boobu ku ne am na sañ-sañu def ko, voilà kooku.
Moo xam nga ànd ak Macky wala nga ñàkk ànd ak Macky. Voilà, ku ne am nga sañ-sañu aussi exprimer sa yëg-yëg, c'est important.
Sañ-sañu manifester. Dëgg la. Waaw, réew moomee sax de réewum wane say yëg-yëg la moom. Moom gars yi dañuy manifester bu baax a baax.
Waaw, fa nga jógee, donc waaw, xam nga ci dara.
Non, dama faa dafa am ñaar yoo xam ne sax dama cee yem. Man defe naa bi ma fa demee ci weer wee, samedi laa fa dem, dimanche. Damaa dem Harlem rek sans cesse tombeek sénégalais yi di manifester. Nga xam ne damaa ñëw rek gis photo Sonko yeeg drapeau Pastef yeeg yooyu. Daanaka oto ba ma nekkoon sax mujj ma ko wàcc. Damaa toog rek ba ka ma àndaloon dox la mu doon dox. Man leen da ngay wàcc rek ab image bu ndaw romb la. Mu mel ne manifester bi moo la fi indi. Te manifester moom taxuma woon a dem foofa. Waaye ni ma koy nettali nii pour seede ne foofa ña ngay manifester bu baax. Am na beneen boo xamante ne nii buntu Maison Blanche la doon amee. Keroog sénégalais yi la fa daje ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Man dama faa demoon doon xooli Maison Blanche donc ak photo wu. Xam nga loolaa ma fa yóbbu, wax day leer. Man damaa photo wu ji woon dong far yem ca gaaye nag ñu yor seeni drapeau.
Balaa ñu laa porter ne da nga doon manifester.
Waaw, ña nga nee nangam nangam. Léegi man moom li ma ci neexoon rek mooy damaa tourné seen ay africains yu bari. Ma ne ah waaw, africains yu bari nañ fii, ki ma àndal ne ma déet, ñii nekkuñu fii de, dañoo manifester si. Ma dégg ñu naan Macky Sall di ca teg loolu ñu ciy teg. Macky Sall di ko ca teg. Ma ne ah waaw, fii moom xumb na di. Waaye foofa Nicolas da ngay gis nag ne du sénégalais yi dong. Am na ñoo xamante ne def nañ fa weer ndeke di manifester buntu Maison Blanche. Léeg-léeg gis koo xamante ne ab tantam la def toog.
Waaw.
Takk taf ca photo la ko metti.
Waaw.
Toog di ko wax ca réewam ne nangam daf ma faa metti, nañ ñëw fajal ma ko.
Loolu foofu dañ la koy may. Foofu dañ la koy may.
Léegi bi ci topp mooy maanaam président mu dem tey ci diaspora bi ñu koy yuuxoo. Dafa am ay njàngat yu bari yu ñu ci war a jàngat. Ndax 2011 président doole ji mu gënoon a am ci politique ci diaspora bi la ko amoon. Barab boo daan dem ñu lay tàccu. Nga dem ba boo fay demati dañ lay yuuxu. Ñu bari bëggatuñ la faa gis. Ñaar war naa am. Lañ yaakaaroon ci yow dañ koo gisut.
Oui.
Muy yaakaar ju tas. Wala mbirum politique lu baree bari dugg na ci sa doxalin. Ba tax ñu mere la ci loolu. Nit nag bu mu amee meram di ko feeñal. Ña nekk bitim réew ñoom nekkuñu ci réew mi ba mën a dem ci manifestation yi am ci réew mi. Woote téléphone bi léeg-léeg mu jafe ci ñoom. Ci internet bi la ñuy xool li ñuy xool. Buñ amee occasion ne président ñëw na, nañ ko woon suñu naqar. Man damaa jàpp ne président sax dafa waroon def communiqué. Wax ñi ko faral ñëpp ne leen bàyyi leen ma ak ñoom. Ñu ñëw jàkkaarloo ak man, wax ma li leen naqari ca réew ma lépp, ma noté ko. Su ko noté, bu ñëwee fii, même bu fekkente ne daa am lu muy wax, mu yëkkati kàddu tontu leen, li ci leerul ci seen bopp mu leeralal leen ko. Parce que
Non, après président mosu koo def ba muy waaj a jeexal du ko def tey.
Waaw, non, waaw, mais damay wax nag ne loolu mooy image bi rafet ci Sénégal laay wax.
Ah ouais.
Image bi gën a rafet du contre manifester. Parce que dafa am, xam nga réew moo nekk fa ak say nawle. Loo def ñu ne xoolal africain yi, xoolal nangam, xoolal nangam, ñu gis ñaari groupe di xeex ci réew moo xam ne léeg-léeg nga wax ko ci àdduna bi ñu ne la fu ñu nekk, 25 réew yi gën a ñàkk ci àdduna bi lañ nekk.
Ouais.
Doo xam finalement ñii lan la ñuy xëccoo ci seen réew mi ba jaral leen di bloquer mbedd yeeg di indi yenn problème yi nga xam ne moom la am. Mais ay la yéwén, président 2011 moom 2012 bi ñu joxe résultat yi, foo tudd ci diaspora bi moo ko gagné. Doole dëggantaan njaay la fa amoon. Tey jii bu ñuy wax ci diaspora bi, ña fa gën a ñi gën a contre président Macky Sall ci diaspora bi lañ nekk.
Ouais.
Non, majorité bi en réalité, majorité bi yëpp,
Waaw.
Majorité bi waaw, si foofu lay jógee.
majorité bi yëpp ah en réalité.
Donc muy renversement de tendance ni nga ko waxee bu graaw boo xam ne élection yi di ñëw ñàkkul daanu xool lu muy wane. D'ailleurs suba daanu àggali, puisque temps bi jot na, mët na sëkk, daanu àggali ci opposition boobee ñuy tudd, rawatina Ousmane Sonko moomu nga junj ak lii war a ñëw, parce que jegeñaale Ousmane Sonko yi ñu doon wax fan yii passé yëpp ne peut-être ñu ngi négocier pour defaraat affaire yi, pour alléger, pour et cetera. Boobee jamono ñu ngi gën a diisal ak i dëgëral aussi daan yi ñu leen daan. Am na lu am solo loo xam ne Daouda Mine di journaliste spécialiste
En droit.
en droit, voilà, déglu naa ko tey ci suba ci ak suma gars yi waa TFM, mu wax lu am solo mook Ablaye Cissé, ñu ngi leen di big up au passage ndax c'est Info Matin excellent. Mu wax lu am solo ci justement condamnation yi nga xam ne nekkagul lu définitif, maanaam kon bu fekkee élection dafa am tey tey tey, ñooñee ñuy tudd ci ay condamnation, ils sont aussi éligibles. Loolu bëgg naa ëllëg ñu gën cee ñëw, gën ko détaillé, oustaz Maodo Faye, ndax xam naa temps bi duñu ko may, mais ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ànd bi ak cofeel bi saa su ne ak ndekki li émission nandite yi. Boy, yéen lijjanti leen ma kii numéro Ouzin Keita, am ngeen ko ak genre am yooyu noonu. Leen ci leen mel ñooñu laa bëggee di invité léegi.
Ak Pawlish.
Léegi je change complètement l'émission, je vais à autre chose, voilà.
Ndax lan?
Dafa ma neex rek nii, j'ai envie de changer de kii. Lijjanti leen ma call numéro yooyu.
Yow doo invité Pawlish Mbaye.
Waaw, ñooñu laa lay wax, ñooñu laay invité léegi.
Mu jàkkaarloog Maodo.
Voilà, may changer kii bi, émission bi, on va changer.
Déet, man sama yoon. Ah, yow yaa may Mbàkke, yaa ma yab dëgg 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 dëgg.
Yaay jàkkaarloog invité yi.
Waaw, déet, man lu muy jàkkaarloog man?
Yow boo jàkkaarloo nag Pawlish, loo koy laaj?
Dara dara duma ko laaj. Xanaa toog, xanaa toog.
Léegi maay Pawlish, léegi maay Pawlish, laaj ma.
Foo jógee ba lakkal nit ñi?
Oustaz, Oustaz, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, temps bi jeex na, ëllëg ñu àggali ko incha allah.
Man réew nga jógee. Jeex na.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke, jaa ngeen jëfati, merci, jërëjëfati aux sponsors qui vous ont accompagné et permis de suivre dans les meilleures conditions l'émission leader de Sud FM, Ndekki Li, émission Nandite yi.
Merci Nico, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Merci à Ndoye, merci à Cheikh Omar Ba. J'étais en pleine forme aujourd'hui parce que dama jóge week-end.
Waay, gis naa la yow, gis naa la, gis naa yaasa, gis naa yaasa jën bi loolu.
Xam nga boo demee week-end, ah ben oui, génn Dakar ak seen stress yeeg seen problème yeeg seen coow lu bëri leeg seen kërëb kërëb. Moi je suis à l'intérieur du Sénégal te du ma dem ci ay hôtel de luxe ak yooyu, ci village ba laay dem di ko dund ak ñoom.
Barke yàlla maa la gis, maa gis, maa gis, maa gis, maa gis yaasa, maa gis yaasa jën bu am sobleeg limon, maa la gis, maa la gis.
Ah yow itam nante sonul. Ah yow itam, attends quand même, béggee jaajëf, incha allah yow it dama yóbbaale ba ngay dem Amérique waxoo yóbbaale woo.
Dee ma yóbbaale. Ah, kon na ku ne dem, kon na ku ne dem, kon na ku ne dem.
Merci beaucoup. Allez, merci à l'équipe technique, merci à vous de nous avoir suivis.
Waaw.
Toujours un plaisir de vous servir à travers Ndekki Li, émission Nandite yi, utile et agréable comme d'habitude. Passez une très bonne journée, bon appétit. N'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori, AEMA ak Electronic Corps ak marque climatiseur am bu bees bii di Enduro ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite.